Bon nga, soxor nga, kenn du baas, kenn du takk or, kenn du sañse, kenn du jàng, kenn du def dara. Lu waay def rek yow nga toog. Lu baax, man ñaata yoon laa def lu baax ci réew mi? Est-ce que mës nga cee wax? Bu ma takkee or nga wax, su ma soloo nga wax, su ma demee nga wax. Yow kii espèce de ingrat bu réew ba puttatiku. Xam nga yow kuusoogoo. Man su may dox damay kuusu ndax dama réew. Bu ma safee saw damay saw sama tubay. Kon xam nga ni maa la gën a réew ndax dayagoo ci plateau te fii ma toog bu ma neexee day. Kon yow réewoo. Yow du ñu benn te àdduna du yàgg ba ñu mës a doon nga ma. Yow doo sama nawle, yow doo sama référence. Yow bu ñu nee diw, ñëpp ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Te man bu ñu nee Mame Ndiaye Savon, nit ñi ne ak a baax, ak a neex. Kon yow nit nawloowu la fii ci réew mi. Xam nga lu ma bëgg? Nga bàyyi ma comme ni ma la bàyyi démb. Dégg naa la ngay rectifier wax ji di ko defaraat. Li ngay defaraat, nit ñi ay ree la leen def. Yow nga ne xale bi damaa wax ak moom doon ko yedd naan ko mu bët baaxul. Yow yaa ñeme Yàlla te mën a fen ci mag mu mel ni golo. Yow yaa mën a fen. Yow démb lool nga ma wax. Te yow boo reewee du ma sédd kenn, damay jàkkaarloog yow. Boo nee benn ma ne la fukk.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yu Buzz 2 TV. Ba tey ñu dikkaat ci vidéo bu soxal milieu showbiz, diggante ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon ak kii di Aïssatou Diop Fall. Gannaaw nag kàddu yi nga xamante ne dégg ngeen Mame Ndiaye Savon yëkkati ko, kàddu yi Aïssatou Diop Fall yëkkati moo ko gën a ñaaw, parce que moom daal fan yi dafa yor site internet am di dal ci kaw nit ñi, bu jógee ci kii dal ci kële. Fan yële passé ci ñoom Jomaay la daloon, mu dem ba xam ne loolu doxul, mun nag xaaral ma dal ci sama mbokk yi nga xamante ne ñoo bokk di def showbiz. En tout cas man leen rek laa si dul rafetlu, muy kàddu yi ñaaw yi nga xamante ne mu ngi ciy am. Mais bu dee lu concerné Mame Ndiaye Savon, moom dafa tontu rek, parce que kàddu yi Aïssatou Diop Fall yëkkati moo gën a ñaaw. Mame Ndiaye Savon dafa tontu pour défendre li nga xamante ne moom moo di boppam. Donc femme bii la ñu war a wax dëgg, mu réglé. Ku wax muy wax waxu plainte, mel ne moom police wala moom su la yóbboo ci yoon yow yaa fay des. Moom dafa war a xam ne ñi ko doon protéger démb nekkuñu fi, te yoonu tey bi ñëpp la fi nekkal. Il faut que mu réglé, da nga war a réglé, nekk nit. Voilà, woy di like, woy di abonné, gars yi, jaa ngeen jëf.